Abdoulaye Diop, jërëjëf. L'homme passe partout, maa ngi lay béggee ak auditeurs yi nga xam ni ñu ngi déglu RFM ak seen journal des faits divers xalaas. L'homme passe partout, numéro ba 77 la 150 17 17. Yéen ñi yor ay xalaas, ah, bëgg ko jàllale ci li nga xam ni moom mooy RFM. Ban, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay bëggee, maa ngi lay bëggee sama waa ji, di la ziar bu baax a baax, di kontaan ci yow, di kontaan ci liggéey bi nga liggéey.
Màggal jeexagul de.
Man màggal gi fii ba après gàmmu lay jeex ci man. Di ziar maam Thierno, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Yàlla na yàgg di màggal. Kooku war a màggal la, maam Thierno Ibrahim.
Amiin yaa rabbi.
Bor Ndaamal daaru.
Amiin yaa rabbi.
Borom fo dëkkam bu nu mu tuddati.
Man de fi mu toll damaa yor lu ma la jox ban fi toll nii, xamul loo ciblé ci man, xamul loo ciblé ci man.
Parce que waaj dañ ko
Mais boo yàggee ci maam Thierno rek mooy am na.
Non, lii laa bëgg, parce que waaj daf maa jox montre. Mouhamed Ndiaye dafa maa jox montre buy jar 250 000.
Lii dafa rafet.
Waaye ñu cambriolé ko, yóbbaale montre ya. Maanaam dafa xëy si te yorul benn montre. Ma ne man ko, man maa la njëkk a cambriolé avant ngay màggali. Waaye ka nga xam ne moom moo la cambriolé, yàlla nañ ko cambriolé, yàlla na ko Yàlla cambriolé, Ndiaye.
Akay feeñ.
Kontaan na ci yow.
Akay feeñ.
Di jaar ñëpp.
Nit mën nay daj bii coono Ndiaye di daj.
Waaw.
Di sonn, di guddil, di bëccëgal, di daw rek lu dul waa këram. Nga doxee ko ginnaaw pour yow dina yombee noonu. Akay feeñ.
Su ko Ndiaye jàppoon ba revue de presse ko.
Ndiaye, maa ngi lay, Ndiaye dibi.
Waaw.
Ndiaye Darago.
Waaw.
Ndiaye cambriolé.
Waaw.
Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Ndiaye, waxal.
Yàlla leen sama àq dal. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, maa ngi nuyu waa Sénégal. Dellu santati rek, santati bu baax a baax a baax a baax. Am mbégte ci màggal gi fi jaar ak ni mu demee ci jàmm ak salaam. Ñi nga xamante ne Yàlla def nañu amoon yéene demoon te yegguñu, ak ñi nga xamante ne bi ñuy ñibbi si Yàlla dafa def yegguñu fa ñu jëm. Noonu la ko Yàlla sunu borom bindee woon. Ñi masawu seenu njaboot, di leen jaale, di ñaan xew-xew diina bu mu mën di doon rek ci réew mi, bu ñu fay dem, yàlla na Yàlla sàmm bakkan yi.
Amin, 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 Ndiaye.
Aller comme retour. Gërëm ñëpp, lépp loo xamante ne ñaan nañ ko ci màggal gi, yàlla nañu ci suñu borom taxaw ba mu am. Di nuyu auditeurs yi, di leen sant, di leen gërëm.
Kontaan.
Jaajëf, loolu am na solo.
Loolu di am na, loolu de.
Ah, pourtant nag gars yi sensibiliser nañ fii lu ne. Na chauffeur yi def nànk, nañ daw nànk, ku gëmmentu na nga nelaw. Yoon wi bu njëkkante. Wax nañ yooyu yëpp.
Loolu moom kay lu nekk.
Wallaahi.
Ñàkk xaalis bari ci wàllu sensibilisation, wàllu prévention. Donc il faut que ñu dimbalante ci suñu biir.
Wax nañ ci lu ne, lu ne wax nañ ci lu ne.
Il faut que ñuy dimbalante ci seen biir.
Dimbalante.
Dëgg la, ndogalu Yàlla am na, waaye nag da ngay moytu.
Wax nañ ci lu ne de.
Yàlla daf neen ndogalu Yàlla boo dem fekk ca tànk borom.
Mooy toog yaru.
Voilà.
Tata yi dawuñu tey de, seetloo loolu.
Lu xew?
Ba indil ma tata yi, tata yi.
Waaw.
Ñoom ñeneen daal amuñu, defe naa amuñu terminus xaw ma, mais tey jii ku seetlu di nga gis ni tata yu bare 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 dawuñu.
Ah bon?
Déglu leen liñ wax.
Ñoo xëy rek oto yëpp taxaw, 80, 39, 63, 59, waaw, 69, oto yëpp a ngi taxaw, waaw, yëpp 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 a taxaw, 39, 80, waaw, dañoo taxaw, dawul, waaw, 69, 69 dawul, waaw, 59 dawul, waaw, 59 dawul, waaw, oto yëpp a gaare, 63 dawul, amuñu terminus, amuñu dara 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 dara, rien rien rien. Client yëpp taxaw na ci dëkk bi di xaar oto yi, wante oto yi benn dawul, benn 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 dawul. Ba Yàlla bu ñu nekkoon di fa taxaw pour waa jàmmlaay di fa dugg pour di dem, gaa leen fa jëlee, waaw. Pont bu ñu nekkoon dañ leen fa jëlee, amuñu fu ñu taxaw, oto yee ngi taxaw yëpp, amuñu dara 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 dara, rien rien rien.
Bi sama taaw bu jigéen nga xamante.
Dégg nga loolu? Non, saa waay ga màggal yiwul woon.
Loolu la ñu wax.
Léegi moom loolu mooy seen problème.
Loolu mooy seen problème. Nee nañ daal ñoom amuñu terminus, amuñu dara, kenn respecté wu leen, moo tax ñu xëy suba gaare seen i kaar.
Ah.
Xaw ma nag borom.
Xalaas la de ci booy seet ñi bëgg a liggéey ay fi bett leen. Ay bu dee loolu nag nañ dem seen syndicat jooyee ko fa.
Dëgg la de.
Doy na waar.
Dëgg la de.
Waaye mais askan wi.
Déet, ku ci liggéey ba weer dee, bu ñu la fayee doo ko joxaat askan wi kat, sa poche nga koy.
Ca poos nga koy def.
Un secteur purement privé.
Soo rombee tey arrêt kaar yi fees.
Boo ci duggee amoo paas, danañ la pamte pamte ba ngay bëgg a dee.
Ah, nañ yokk.
Ay, boo fàttee jënd ticket.
Voilà, donc kon seen lii bu leen méttee, dañuy dem ci buntu ministère kan la, Omar Youm.
Waaw.
Toog fa jooy ko fa. Wala ñu dem ca buntu direction des transports routiers ca Cheikh Omar Gueye, toog fa jooy ko fa. Am déet.
Waaye tamit ñoom it askan wi war naa wax ak ñoom seen course yi nekkee ci teew tali bi tamit. Tataay dañuy course rek.
Ñoom dañoo mën a gaare rek, waaye ñun bu ñu amoon lu ñu gënal.
Du ndaw.
Ñoo njëkk a gedd seen kaar yi.
Waaye bàyyi lay wax waaye Njaay yow.
Ñun bu ñu amoon lu ñu gënal.
Waaw.
Ñoo njëkk a gedd seen kaar yi.
Lu tax ni muy dawee di weng noonu?
Du ñëpp nag.
Du ñëpp.
Léeg-léeg nga gis ci tata bu silwise.
Waaw.
Ka koy dawal teg ko ci yoon.
Waaw.
Respecté code de la route.
Waaw.
Di sàmm otom.
Waaw.
Ñaare boo xoolee ginnaaw oto boobu.
Waaw.
J'aime RFM lañ ciy bind.
Waaw.
Wala xalaas macha allah.
Waaw. Dañuy correct.
Dama koy seetlu.
Waaw.
Say auditeur lañ.
Mais am na ci ñoo xamante ne ji moom.
Waaw.
Damaa yaakaar ne dañ leen a jëlee ca raxaskatu oto yi rek ñëw jox leen sama jarbaat, dañ jox leen tata yi.
Kon Mais kon Ndiaye, yow ñi ñu bind RFM yeeg xalaas, ñooñu ñu mooy ñu baax ñi, mooy ñi.
lu leen neex la ñuy def. Ñi ma ci gis de ñu baax lañu.
Daw normal ak.
Ñi ma ci gis ñu baax lañu.
Ay Ndiaye.
Mais déggoo li ma la wax.
Su ma doon produit yaa may jaay.
Tata yi dañuy xëccoo tali. Ñoom fu leen neex taxaw. Di concurrence ci seen biir. Seen yoon ci ko am priorité ku ko amul. Léegi nag uude ni mu la gisee noonu la lay ëwale. Yow bu fekkee yow respecté woo sa bopp, mais ki lay liggéeyloo du la respecté.
Dëgg la.
Moo indi ay ñàkk ay ter, xam nga dañoo ñàkk terminus bu ñu gaare.
Ah.
Xam nga fu ñu jëm.
Ah.
Ñàkk client.
Dëgg la de.
Bari na ñuy dugg ci tata yi. Dugg ñàkk pexe la.
Dugg ñàkk pexe la de. Bilaay dëgg la.
Kenn nag damay campagnal Dakar Dem Dikk. Sama yoon nekku ci.
Bilaay dëgg la. Bilaay dëgg la.
Ah, Dakar de.
Ñoom it léeg-léeg ñu salfaañe ba seen xol seet.
Ah, mais baax nañ de.
Mais dama ne.
Njaay baax na, man de gaa yi ci ay da Sénégal Dem Dikk ak Dakar Dem Dikk ak yooyu.
Daal yooyu yëpp daal man waxuma. Li ma xam daal mooy tata yii nañ leen defaraat ñu gën a teg
Am na solo. Man de bus yi ñuy def porte bagage ci kaw rek a ma koy def ak Versailles yi. Man daal ay sama bisu Bordeaux ba.
Ak bus yi fees ba nit ñi di lang ci
Gëj naa France nag.
Baan ñu dem ci xalaas.
Ñu dem ci xalaas Njaay.
Ne di nga wax dañ ko waxul fi mu nekk nii.
Njaay kaa bi.
Waaw.
Xam naa ni di war ngeen maa laaj Selek Jaara fu ñu mujjee de. Da ngeen koy fàtte rek.
Ah, yow kay yaa indi sa kaa ba yàgg nga bàyyi, xam nga man maa ngi doon laaj.
Waaw, mais bàyyi ma. Kaaw si xeex ba amoon Chine.
Xeex ba amoon Chine.
Waa ne kii mën a indil nag Chine la jànge. Chine la jànge, takk fa jabar.
Mais jànge Chine taxut a bari xam-xam.
Waaw ba Kii nag bari na xam-xam.
C'est loolu.
Ndaxte après dinaa la wax bi ñu waxtaanee bi mu wonee ay kayitam yëpp lim fi lim liggéey ci réew mi yëpp.
Sénégalais la wala?
Sénégalais la. Léegi nag moom ci boppam dafa amoon jabar Chine, am fa doom bu jigéen.
Sénégalais bu dem Chine.
Waaw, takk fa jabar.
Fa jabar.
Takk fa jabar, am fa doom.
Raar na de.
Indi doom ji fii jàngal ko. Xale bi jàng ba am 16 ans ba am bac et tout. Waaye
Doomu lan? Doomu chinois Ak sénégalais.
ak sénégalais. Waaw.
Chino sénégalais.
Voilà.
Métis boobu.
Voilà.
Sénégal Chine.
Léegi nag dafa am ku ci teg loxo ci ay waxam, waxu waa ji. Mooy papay ki nga xam ne moom mooy xale bu jigéen bi. La ca lëmusu bari na fa mu jaar xale bu jigéen bi ak benn waay boo xam ne da cee teg loxo ku ñuy wax Mbagnick Sène. Mbagnick Sène moom, mais comme ni nga ko waxee Ndiaye, bala ñuy teg élément bi nañuy woo ka nga xam ne moom la ñuy tudd. Bi ci guddi woon naa la appel bi, woo naa ko ñu wax 9 minutes ci cas bi. Nee na ma li ma tontu man la ma wax ni ma soo tegee élément bi mosoo dégg ku tëj goroom, waaye dinaa tëj sama goro. Man ko nekkagul sa goro ndaxte takk nga doomam te àndu ci, kooku du sa goro.
Léegi moom doomu chinois bi la takk.
Moom la takk, mais fa mu Waa sénégalais.
Doomu non, waa ji du chinois de. Sénégalais la, waaw.
Sénégalais bi waaw. Léegi nag fa mu jaar ak moom ba takk ko ba dem Touba ci ab sëriñ, sëriñ ba takk ko. Te ñun dañ ñoo jàngal kat ci ñii nga xam ne ñoom Oustaz Mor Thiam ak ñi liñ ñu jàngal mooy képp koo xam ne baayam a ngi dund te musta sëy ci diine Baayam a ko war a maye.
Baayam a ko war a maye.
Baayam nag, déglu leen baayam.
Sama taaw bu jigéen nga xamante ni bi ma amee 2 at yaayam des Chine, man ma téye ko fii.
Yaayam sénégalaise.
Déedéet, chinoise. Nekk sëy bu nga xam moom la na takk te farata Yàlla ak sunu ma xam am bagam, ma inscrire ko école de formation BM, mu def première année am. Xale bu góor ku naan Mbagnick Sène moo ko yóbbu Thiès. Nag ma daal di woo sama papa ni ko kii lu muy def Thiès mi ni ñëw na fi de, nee na Mbagnick Sène daal moo taxaw ni ko da koy takk par force.
Moom da doon génn ak Mbagnick Sène moom ci suuf te yëgoo.
Maa ngi fàttaliku 3 at gannaaw bi xale bu jigéen bi, sama doom boobu mi nga am 16 ans, maamam chinois la, mag la. Da ngay dem vacances ci sa maam te booba xale bi booba la Mbagnick Sène xam xale bi ba pare nag, waaye man yëguma ci dara.
Fu ñu xamante?
Xam naa yoonu école booba xale la, mineur la, yoonu école. Bi mu demee aéroport ma jox ko yóbbale mag lépp. Bi mu yéegee avion mu envoyé ma benn message. Ci biir message bi daanaka ay saaga la ma def. Mu nekk lu ma bett te booba xam naa niveau xale bi, français boobu du ma moo ko bind. 16 ans la am. Automatiquement ma woo yaayam wax ko ko. Comme mari de sa jaaxal na parce que man mii baayam depuis bi ma amee 2 ans ba tey mi nga am 16 ans, 17 ans, du dara moo ko manqué. Moo xëy di ma envoyé bii message ak kii lii message lan la wurndu. Daa ne ban message ma envoyé yaayam message, yaayam daal di ni waa baax na.
Bàyyi ba mu ñëw. Bi yaayam ñëwee, mu ne ko: "Lii lu tax nga def lii?" Mu ne ko: "Mbagnick Sène moo man ma bind ko parce que da nga ragal sa papa."
Kon da koo bindal message bi, envoyé ko ko mu transféré ko.
Pour mu transféré bu yéegee avion bi. Ni ma mu ne ko lan? Mu ne ko da nga ragal sa papa te il faut nga jàkkaarloog paa bi. Paa bi buy wax da ngay lox te il faut nga jàkkaarloo moom ñeme ko. Foofu Chine da koo dóor ba mu tëdd, ni ko: "Yow sa papa ji nga xam ni du ndey du maam du kenn fekku la ci depuis 17 ans yow ak moom, ki nit di la bind loolu lu bon lii nga di ko bind ak foo ko teg." Mu toog deuxième jour bi, Mbagnick Sène yaakaar ni loolu jàll na, comme Mari ma nga Chine jàll na, mu daal di woo Mari ni ko: "Neel sa yaay mu yónnee ma 400 000, boo ñëwee ma defal la ti sa mbiru, wutal la saafara pour sa mbirum njàng." Mari comme xale la, xamul dara, mu wax ko yaay ji ni ko: "Mbagnick nee na nga yónnee ko 400 000." Yaay ji booba nag la daal di man daal di may woon a expliquer ma ni ma kii daal dafa ànd ak benn bandi. Bi mu ñibbisee ñimew ma, mu daal di daw dem kër maamam Thiès. Bi mu demee Thiès, ñëw na teg bagaasam ci kër gi, daal di dem Thiès. Ma wàcc, ana Mari? Ma nga Thiès. Ma daal di dem fekk ko Thiès. Sama papa yeddu ko: "Manqué woo dara. Tey ji sax xarit yi koñ ba nga dëkk, xarit ya nga faa ñëw di doomu gor yu baax. Mbagnick daal mooma ni daal ah lii da nga koy wax sa papa." Mu ni ko nag da nga ciy génn. Bi ma demee ba wax, pour man wax ji jeex na, ndekete ti suuf waa ji ma nga koy gisee ak moom di ko jox saafara, ñuy sangu di naan. Yëguma tin ma jànk bi ne ti kër yi ñi nu ma ko wax.
Mbagnick mi ngi doon ñëw ci kër gi te doo ko yëg.
Musta ñëw ti kër gi.
Mais di leen gis sa doom bi di sangoo ko di.
Di waaw. Xamul loolu. Waa ji jug dugal ko ci tam, man jàngal ma ko loolu. Ah, te vacances yi léegi ne laa xam lépp. Léegi sama papa ni ma: "Guddi gi de jarul ngay ñëw, dinaa ko yedd parce que mu ngi ne waa ji daal mayu ko jàmm." 2 jours après, papa Mbagnick Sène te boppam woo sama papa. Dan ma tëb parce que ñi mënutoo ñëw sama kër di wax. Woo sama papa ni ko: "Ñun dañ faa bëgg a ñëw dimanche seet si la." Booba jekk nañu sama doom ji bu baax sax. Sama papa woo manu ko: "Mayewu ma tey, mayewu ma ëllëg. Yónnee na ay kilifaam, tëb nañ ma man parce que ñu mënoo jàkkaarloo man ñëw ba."
Yow miy bàyyi xale.
Man mii bàyyam, mayewuma ko. Yaayam mayewul, nee na mayewul tey, mayewul ëllëg, nanu bàyyi doomam mu jàng. Sama rakk bu góor bi nekk Mbour, nekk enseignant, mu fekkee wax ji parce que nii ko papaam nee na mayewul tey, mayewul ëllëg.
Ñi ñaan si woon la ko wax.
Ñi ko ñaan si woon la ko wax. Ñaar, yaayam bi ko jur woote na téléphone ni mayewul tey, mayewul ëllëg, nanu bàyyi doomam tranquillement. Paa yi ne daal di koy rafetlu. Paa yi daal di dem. Ba mari léegi toogal foofu noppalu tuuti, man dinaa ñëw seet si la, jël si la. Mbagnick Sène nag, waa ji daal di lal pexe nag, daal ni Mari: "Léegi da ngay fexe, da ngay porter malade comme ça sa maam dina jaaxle. Su ko defee sa papa bu ñëwee jël si la, su boobaa man ma nga wax ma ko, man ma ñëw jël këf la yóbbu. Bul tegoo sa papa loxo." Da koo jàpp complètement. Na waa ji da koo jàpp mystiquement ba nga xamante ni mënatul dara. Depuis 20 ans ba fii ñu toll, kenn mësu koo xamal zéro faute. Sa doom mi ngi ti man. Li ma la wax daal ñaari kàddu la: nga may ma ko wala dinaa ko takk par force, foyee ko te dooti man dara. Man ko: "Yaay kan?" Mu ne ma: "Man maay Mbagnick Sène." Man ko: "Ah, léegi nag yow na c'est à toi de réfléchir. Fii ak 2 jours naa la woowaat." Daal ni karaj téléphone bi. Ma ni: "Ah, lii de yéeme na."
Njaay.
Xalaas a ngi noonu.
Ah.
Yemul fii nag.
Ñëpp kay xam nañu yemul fi.
Waaw, moom xam naa introduction bi rek.
Coupé na téléphone bi.
Waaw.
Wax ko li mu koy wax.
Waaw.
Léegi.
Daje nañu après.
Waaw.
Waa ji woo na ko, ñoom ñaar ñu daje, mun ñu dem bureau waa ji.
Waaw.
Mbagnick ànd fa ak ab xaritam.
Waaw.
Ñu Mbagnick jëm jëli xale bi, Mbagnick dafa jëloon xale bi am fu mu ko dénkaane.
Waaw.
Après ñu jëlee ko fa mu ko dénkaane, ànd ak moom biem bureau papa ji.
Waaw.
Wax ak moom li mu ko wax d'après toujours li paa bi wax. Bi ñu waxee ba pare, ñuy jékki-jékki dem quelque temps après, Mbagnick jël xale bi dimanche passé yóbbu ko Touba ci benn sëriñ, sëriñ baa ko maye.
Ñaata at la xale bi am?
21 la am.
Xale bu jigéen bi.
Waaw, xale bu jigéen bi, waaw. Mu pa kooku maye leen ci diine, ñu dem wuti seen certificat de mariage.
Xale bu jigéen bi, papaam sénégalais la, yaayam chinoise.
Waaw.
Mu juddoo Chine.
Waaw.
Màgge fa.
Waaw, non.
Toll benn âge bi, ay 16 ans yooyu.
Non, bi mu amee 2 at la ñëw.
Ah, bi mu amee 2 at la ñëw Sénégal.
Waaw.
Fi la màggee kon.
Ah, d'accord.
Di jàng ba am fi bac. Bi mu amee nag 16 ans la paa bi sentir ne am na ku ne ci ginnaawam.
Bi mu amee 16 ans.
Waaw, bi mu amee 16 ans.
Ba tey mu am 21 ans.
Waaw.
Kon loolu 5 at la.
Waaw. Papa ba waa ji topp na, jéem na paa bi moo ko waa Mbagnick benn yoon lañ mus a gisante ca bureau ba. Mbagnick yabal na ay paaraam Thiès ca maami ndaw sax pour ñu ñaani.
Ban demee, maamam bu góor ni ko papaam nee na mayewul, yaayam may ma mayewul, doomam da koo jànguloo. Paa bii di wax nag, démb bi mu ñëwee fii ci guddi ay 22 heures, ki ma gis, wax dëgg Yàlla Njaay, papa joo xam ne la vraiment jooy na fi jooy yu metti yoo xam ni mun ma li ma daj ci sama doom ak li ma ci def yëpp ba ñu ma mayee sama doom, mais ki ma koy may nangam ak na am na jàpp nañu waa ji daal jàpp nañu daal doomam li muy nekk nii teyu ko, ndaxte dañ ko doon jox ay affaire muy sangu, nee na dañ ko doon jox ay affaire muy diwu ba pare nda waa ji ci élément yi suba suba su fekkee jàll na di nga dégg ndaw waa ji ni ko.
Kon doo jàllale tey dara.
Non, dama bàyyi ba suba ma jox leen ko. parce que Montage bi pariwul dégg, bu leen ma taqal ak auditeurs yi.
Non, mais bul def loolu. Non, mais munoo indi. Non, munoo indi cas bi nga xam ni ban dalay leer ni lii actualité la, munoo indi cas bu toll nii.
Il man tëj xotu yamba bi.
Non.
Wuy ma.
Non, ban xam nga man.
Waaw, da nga bëgg ñu teg élément bu ñu monté.
Waaw, kon dinaa laaj, kon nag nga bàyyi ma laaj la kon ay laaj yu bari.
Laaj ma, waaw.
Lan moo tax moom papa ji mu accepté waa ji ànd ak doomam 5 at te accepté wu leen, daal leen di maye pour ñu sëy?
Accepté wu ko, musul gis waa ji, dafa sentiroon nañ y a quelqu'un derrière sa fille.
Kan moo ko wax kon depuis 2016 ba depuis xale bi am 16 ans ba tey?
Xale bi bi mu ko yóbboo aéroport muy seeti maamam ca Chine, ci la xale bi yónnee ko benn message. Bi mu liiree message bi, nee na mu gis ni message bi mu transféré la, te xale bu am 16 ans déggul, nee na xam na niveau doomam, déggul français yi. Après bi xale bi demee fële ca Chine, ci la ko yaay ji enquête, mën na ko ku ñuy wax Mañik Seen moo ma ni nangam ak nangam nangam. Toujours nag lii may répété waxi papa ji la. Man xaw ma paa bi, papa ji démb laa ko mos a gis, xaw ma Mbagnick Sène.
Mbagnick Sène moo takk chinois bi.
Moo takk ndaw xale bu jigéen bi. Mbagnick nag woo naa ko, won naa la ko, woo naa ko minuit et quelque, ñu wax 9 minutes, wax nañ ñu yëpp, mais man ma la may wax mooy vie privée papay xale bu jigéen bi la ma doon nettali.
Mais bu génnee, xam naa bu déggee élément bi daw.
Waaw.
Dina moom tam dina ñëw wax.
Dina ñëw wax, mais moom vie privée papay xale bi la ma doon wax. Man ko vie privée papay xale bi intéressé wu ma. Man li ma intéressé mooy xale bi nga jël jaa ak fi nga jaar ak moom yëpp, papa ji nettali ko. Mun ma élément bi soo ko tegee di nga gis ku tëj goroom. Mi ngi may dégg, magum jëmm laa, moom magum jëmm la, moo ma wax loolu. Man ko ah, tëj sa goro de doy na waar, waaye kii nekkagul sa goro ndax nangoogul takk yi nga takk doom, te doomi jàmbur kenn du ko maye te bàyyam du dund. Sëriñ bala ko may, xaw ma sëriñ la, xaw ma imaam la, wax naa ko ko ni ko li mu def du ko def doomam.
En tout cas daal man li ma ci xam te mu leer Mooy fi ñuy mujj, man fi ñuy mujj ñoom ñii.
Loolu daal wax naa ko.
Mbagnick ak doom jeeg ak paa bi nga xam ni moo bañ a maye doom ji, fi ñuy mujj, man bu doon may ñoom fa la ñuy njëkkee. Mooy ci waxtaan.
Ah.
Ci toog waxtaan la ñuy mujj.
Man nag su doon may papa ji du ma ci sonn.
Nooy da Njaay moo dee de.
Sëy chinois du yàgg, chinois seen dara du yàgg.
Déedéet, mais chinois sénégalais la.
De.
Mais ba tey laal na chinois. Chine la juddoo. Ressortissant Chinois seen matériel du yàgg, seen sëy du yàgg.
C'est que problème bi mooy.
Jarul sonn.
Njaay, c'est que problème bi mooy xale yi jigéen yi nga xam ne ñooy moroomu xale bi jigéen bii, li ma leen di conseillé mooy lenn: sëy bu ndey ak baay àndul du gudd fan.
Ah, mais ndey ak baay nag nañ bàyyi xel ni ñoom dañoo bëggante ba sëy de.
Waaw, d'accord, xam naa loolu.
Ah, mais nañ bàyyi xale yi ñu bëggante.
Cem seede seede ngaabu.
Ndey ak baay dañoo bëggante, Yàlla def la mu war a def ñu sëy, nañu bàyyi xale yi.
D'accord, mais
woo leen, teg leen ci yoon, parce que xale bi bu dee kee, bu dee xale bu góor bi, peut-être ñu ngi ciy wax ni peut-être day attaquer papa jeeg, amul dëgg, loolu du yoon. Du dëgg, du yoon. Mais pa bi war na dawal compréhension ak maturité gum leen taajee waxtaan, ñaan sax xale bu góor bi ne ko may ko mu jàng, ñaan ko ba.
Xale bu góor bi ñaan war a ñaan wala papay xale bi war a.
Non, pa comme papa.
Lan moo war a nekk réaction waa ji Mbagnick ci boppam, lan la waroon a
Mooy mu am yar, am teggin, xool baayu xale bi ni muy xoolee baayam.
Voilà, benn.
Baay bi tamit moom it na am yërmande, xam ne xale yi dañoo bëggante, mu xool Mbagnick ni muy xoolee doomam. Bu ko defee, mën leen conscientiser.
Toog.
Da leen nanu xaar, nanu def nànk, naxanteeg ñoom ba bu amee sax leneen lu muy def, mais na ko def ci naxante, mais pas xëccante. Xale yi bu ñu xasee bëgg, wallahi mën naa bañ a nekk sunguf wala reen wala dara, billahi wallahi taala, mën naa bañ a nekk yooyu yëpp.
Mais mën na ko nekkit.
Mën na, ma ni mën naa bañ a nekk loolu yëpp, mais mën na ko nekk.
Amul tax élément bi man mënuma ci sori. Mooy dafa yeggul.
Non, suba dinañ ko yeggale.
C'est que su yeggee man dinaa ci jox sama point de vue.
En tout cas Voilà.
Mais comme yeggagul.
Mais ñoo ngi organiser benn waxtaan tey. Su fekkee Mbagnick nangu na, xale bu jigéen bi nangu, Papaay xale bi nangu, man tey jii am na fu ma leen war a dajale ñu toog waxtaan.
Ci la ànd.
Waxu goma ceeg Mbagnick nag, lii may wax Mbagnick ak may dégg, xaw ma Mbagnick, musuma gis Mbagnick. Papay xale bi démb laa ko gis, mais bi ma déglee cas bi ba woo Mbagnick, am ñu ma ci waxal, maa ngi la doon wax yooyu, am ñu ma ci waxal, am na lu ñu war a organiser tey pour ñu toog waxtaan. Waaye nee naa leen élément bi moom dina jàll moom.
Léegi ñu dem ci tuxkati yàmba yi.
Ndaw si moom duy tux yàmba moom.
Jigéen.
Jigéen la.
Ak yàmba.
Yaay jaa koy sax di jëndal yi.
Ma dégg Njaay mi mel ni lu garaaw ci moom. Mais loolu fi ñu toll nii, oh, Njaay du génn.
Tuxum yàmba mi kay.
Kon Njaay doo dem ci appartement yi, di dem ci boîte yi, di génn di ko yëngal.
Man bu ma génnee ñu cambriolé ma, fu ma jëm?
Nan déglu.
Déglu.
Man la sama yaay moo la doon woo léegi, di la doon wax sama affaire tux bi. Man nag bi ma amee 16 ans laa commencé tux ba léegi. Dama doon feebar nag, di feebar rek, sama dënn bi doon ma daaneel. Foo ma fekk maa ngi feebar, mais ba ma commencé tux ba léegi feebar dalatuma, mais fu ma toll damay tux, fu ma toll. Sama yaay dem na fu ne, faj na ma, def na lu ne, mais te terewul maa ngi tux ba léegi. Bu ma ko deful damay mel ni ku dof. Jaral na ma ma dem di ko wëri ji sax. Nit jox nañ ma ma naan, ma def lu nekk, taxul ma bàyyi. Taxul ma bàyyi ko. Maa ngi nii ci 22 ans laa toll ba léegi maa ngi koy def. Affaire bi daf ma sonal, dama koy def guddi ak bëccëg, fu ma toll. Su ma ko deful duma am jàmm, même bu ma waree, même bu ma amee liggéey sax moo may yàqal sama liggéey, wala ma nekk foofu noonu di xuloo, may xuloo foofu wala may xeex fu ma mënti liggéey nag, ndax affaire bi, ndax sama yaay sonn na torop. Dama ci daan, moom daf ma ci daan dóor, nekk di jooy di jooy. Man it ma waat ne lii duma ko def, bu ma xëyee ma defaat ko, ndax duma ko tey. Damay tëdd guddi di jooy ne di waat ne duma ko def, terewul bu ma xëyee noo def dama koy defaat. Ñu jàppale ma rek te Yàlla tax lii dañ ci man. Mais bu ma koy jëndi, dama koy jëndi nag, ma des fois damay dem jëndi marché, bu ma ko amul damay dem wëri ji ko ba marché, wut ko ma ko jëndal foofu. Waaye taxul ma fooyee sama bopp, taxul ma def lu bon. Yàmbaa laay tux ci boppam, suñu kër laa koy tuxee, suñu nekk ci boppam. Sama yaay daf ma ci comprendre, bëggul ma dem fenn di ko fa def. Fii laa koy def, bu ma ko deful sax damay xool ne ma lan la. Des fois sax dama koy yërëm, dama koy xool rek di jooy. Billaahi, fii laa koy tuxee, suñu kër ci boppam, sañu ma fenn def dem defi ko fenn. Ni ma ci duggee mooy man ay xale yu góor rek laa doon fe rek, ay xarit yu góor, bañ na ko ba ma xarit bu jigéen, ñàkk ma fulla nag sama bopp. Dama daan toog ak ay xale yu góor nii suñu kaw terrasse. Kooku nag bu ñëwee benn jour dafa ñëw génnee affaire bi di tox, ma ni ko ma ñam lii nu mel, ma ni man ay tuñ yu ñuul, damaa bëgg sama tuñ yu ñuul di tox, di wax noonu rek, di tooñ rek. Mu ñamal ma ci benn yoon, ma daal di ñam nag, affaire bi def ma ay reetaan nag, ma nekk di ree di reetaan, affaire bi def ma. Léegi après moom mu tiit, après man ko demal nga dolliwaat, mu dem ñëwaat, mu ne ma non non, lii baaxul ci yow, bàyyi ko. Mu wax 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 ba sax mu ne lii day dem ba sonal la, mu ne lii dalay sonal rek, bàyyi ko moo gën. Léegi nag mu may wax loolu daal, ma ni ko man garaawul, man lii du ma mës a sonal. Mu ne ma ah, yaa ko wax de. Ma ni ko waa baax na. Léegi may continuer nag, saa yu ma ko defee nag, benn jour ma def ko, dem sama gàlle, nekk foofu, sama dënn bi daane la, may yuuxu. Ma yaakaar ni xam nga affaire yi bu lay soog a dal rek, may nekk foofu di yuuxu, sama dënn bi di metti. Sama yaay yaakaaroon ni man damay dee boo ma xëy, mais sama yaay xamu ci woon dara parce que xalaatu ko woon. Ma xëy tam ma waatoon ni da duma ko def de, ma xëy dem defaat ko. Foofu laa ko tàmmee nag ba léegi, foo ma fekk ma koy def. Demoon naa ay temps, demoon naa ba bàyyi ko, ma duggaat si, ndax xaw ma lan moo ma ci dugal. Xam nga boobu tàmmu ma ko woon, mënoon naa ko teel a bàyyi, mais xaw ma lan moo ma ci dugalaat. Boobu nag laa ko gëj a bàyyi ba léegi nii, mun maa fexe ba bàyyi ko. Dama daan feebar def, mais bu ma ko commencé def def ba léegi si laa ko bàyyi. Ni ma koy jëndee nag, damay dem marché jox kenn mu jëndal wala ma jox kenn ku ma xam, ndax am naa ay xarit yu ko xam, benn xarit bu góor, kooku rek laa desee fi mu ne nii. Ki ma ko jàngal sax, ki tax ma def ko sax, bàyyi naa ko kooku, dama koo bàyyi tout tranquillement, ndax bëgguma ñu xamal ma ko tamit. Ñu ak ñu ñu dëkkal yépp, des fois damay mer, toog fii, toog suñu buntu néeg, di taal foofu ay kayit di tox, di taal ay kayit di tox.
Ni ma koy dundee metti na trop, ndax nga am sa doom bu jigéen, xalaatul dara ci bopp bi lu dul tux yàmba, dafa metti. Damay jooy guddi di jooy bëccëg, awma kenn ku ma jàppale, seen papa daa teel a gaañoo li ma am.
Di actualité la.
Mais jigéen ak yàmba.
Xaw ma fu ngeen ne.
Waaye yow.
Yow yam jigéen ñi gën a tax mu gën a jar yàmba mi.
Booy, daan naa ko wax gars yi fii, mais daan ma gëm, jaaw ñu ma gëm, dimbali ma.
Bu góor mënee tux benn ficelle mbaa ñaar, jigéen mën naa tux 10. te Du yëngu.
Ficelle mooy?
Ficelle mooy bu ñu raabee ba noppi.
Mooy raab dafa am buuka.
Da ngay dégrainer. Waaw, buuka mooy bu mag bi.
Buuka mooy bu mag.
Bi ñuy bokk bokkal.
Ficelle mooy bu ndaw bi.
Buuka mooy bi ñuy def benn bokk, ma jox, ma jël ay coup jox la, nga jël jox baan boobu mooy ambiance bi.
Waaw.
Mais ficelle mooy individuel bi.
soo koy jaay Ficelle bi mooy jaay ma carte bu 1000 francs, jaay ma carte bu 5000. 5000 mooy buuka.
Waaw, mooy buuka bi, mooy bu mag bi.
Voilà.
Boo koy takk moom lañ naan mongol. Nga takk mongol bu mag.
Njaay, yow Njaay Musoo tux.
Tux lan?
Yamba.
Yàlla tere.
Mooy waaw, mooy bii mooy regroupement bi moom bu ñuy AG mbaa réunion.
Musuma koo laal.
Man moom man moom wax dëgg Yàlla ñam, man moom wax dëgg Yàlla ñam naa ko moom.
Bu nga takk buuka. Bu dee yow rek nekk sa nekk individuel, da ngay def sa ab ficelle bu ndaw.
Benn jour daal xam naa ne ni waa ni waa police def.
Tiris la dégrainé daal di génn kii def ne.
Bu ñu jàppee benn quantité bu bëri ci yamba, ñu dajale ko dem incinérer ko.
Yamba.
Da nga cee mandi woon.
Mës naa dem reportage fa saxaar say jëm, fa laa taxaw.
Oh.
Tàngalang laa def jour boobu.
Non.
Xale yi
Boobu laa mës a gis yamba ca la gëjee.
Non, man kay maa ko mos a ñam tàng jàkkaarloo sunu benn commandant. Naan ko commandant.
Baan.
Naan ko di xool naan ko commandant eh.
Baan. May ma kay bu ñu paree émission léegi.
Moo Commandant.
May ma bu ñu paree émission léegi ma woo sama avocat laaj ko ay conseil bu ma joxee bu subaa ma wax leen kay.
Mais man sama problème mooy xale bu jigéen bii ak yaay ji.
Yi fort.
Waaw.
Nuñ leen mën a dimbalee?
Ah, dimbali leen ci pàcc dongu am na ñu ko mën a faj, ñu la ko mën a dëddaleeg moom. Mais ci Waaw, am na ñu koy faj fii ci hôpital Fann bi, am na ay ñaankat yu ko mën a faj, mais ci kaw nga am volonté bàyyi ko.
Désintoxication may dégg, mais loolu drogue la su ma juum.
Arrêté fréquentation.
Yamba lu mu fekk ci yow da koy yokk. Su fekkee ci yow am yambar, da ngay gën a yambare. Su fekkee ci yow fit, da ngay gën a am fit. Su fekkee nga dof, da lay gën a dof.
Ñett yi Ñett yi njaay ci Ndakaaru, ku ko ci moytuwul, muy jigéen muy góor, doo jug ci juum.
Da ngay gën a dof.